Ndiarndé TV, site d'information générale bu am solo mbokk yi, bu ñu leen indil, boo xam ne daf leen di jagleel mbokk yi ay programmes spéciaux. Mbokk yi, Ndiarndé TV daal sunu yëfa.
Darman ko dunu daw xanaa na yo dana jeex dunu daw.
لم يبدو مثل المصطفى محمد. سرا وجارا في البراء يا سمدي. لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجارا في البراء يا سمدي.
وصليا عليه ثم سلما وآله وصحبه وكرما ما دامت الخدمة سلما إلى سعادة ولنجاة وعلا. ما دامت الخدمة سلما إلى سعادة ولنجاة وعلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Addiya Borom Tuuba.
Gumba Ngoone seen maam bi màggee, baayam da koo jàngal alxuraan, jox ko ab jukki, warloo ko ak giléem, ni ko fu jukki bi mate mooy dëkk ba. Jukki baa nga mate dëkk bu ñuy wax Gàdd Yàlla. Ba mu demee mu am fa ñett doom: Maxtaar Kodde Njaay, Gumba Maymuna ak Paate Maymuna. Paate Maymuna moo jur Gumba Naar, Gumba Naar moo jur Paate Tagat, Paate Tagat nag moo jur wàlli yu mag ba Sëriñ Moor Gumba Binta. Góor googu rek dajale Sëñ Tuubaa, Alaaji Maalik, ñu yendoo ak moom, fanaan ak moom ci Sénégal. Bu amee man xawma ko, bu amee keneen xawma ko. Sëriñ Mor Gumba Binta moomee nag mooy waajur Sëriñ Ibrahima Joor Amar, Sëriñ Mama Joor Amar, Sëriñ Paate Joor Amar, Sëriñ Ndongo Joor Amar. Dinaa taxaw tuuti ci Sëriñ Ndongo Joor. Naar bi daa ñëw ci Sëñ Tuubaa ni Sëñ Tuubaa anta waliyu. Sëñ Tuubaa joxoñ Sëñ Ndongo Joor ni ko kii waliyu la. Sëñ Tuubaa ni ko waxuma lu kii, kii waxuma kii, yow laa wax. Sëñ Ndongo Joor ni bërit dem ba ci asamaan ak suuf, mu toog fa ab diir, daal di toogaat, daal ni Sëñ Tuubaa maa barkeeloo loolu ndax li naar bi wax. Yàgg nañoo baax de. Sëñ Ibrahima Joor Amar moomee nag mooy waajuru Sëriñ Basiiru Amar ak Sëriñ May mii ne woon Mbàkke. Ma dekkaloon néew ba ndéere suñ dëkk. Kër gi mu ko def woon ak kër gi ma juddoo genn kër a fa des, maire bi daaw lay soog a gaañu. Sëriñ Basiiru moomee nag mooy waajuru Sëriñ Misbaax, ñu bari xam nañ ko, wala yu woo mooy waajur Sëñ Paate mii mu tudde bis bi. Kon loolu tax Boubacar jël bis bi tudde ko Sëriñ Paate Amar mii. Ñuy ay darmanko yoo xamante ni li ma wax léegi, Sëñ Tuubaa nee na ñu bari dama leen fekk ci ak lëndëm, ma teg leen ci ak leer, waaye naar yi dama leen fekk ci lu baax, ma dolli leen ci ak baax. Sëñ Tuubaa daa ñëw gën, waaye fekkoon na seen maam di baax.
Baye Omar Mbaye mii nga xam ne moo waral bés bi, wax li nga xamante ni moo doxoon digganteem ak Seydina Ousmane Mbacké Noreyni. Xëy na wax ko di fi xaj, waaye jàpp naa ne ñu bëri xam nañ ko. Loolu sababoon mu teewoon fi comme niñ ko waxee nii. Bés ba mu fi teewee it am lu mu fi digalante woon ak ñoom muy wàllu ndox di xewal, te ñu seetlu na at yi yëpp saa yu fi borom baax mi di ñëw mook taw bi ñooy ànd. Kon ñu xam ne kon barke ba ba tey mu ngi fi, ñu sante ko Yàlla bu baax a baax a baax. Di sant waa kër gi bu baax, di jiital ci cant gi suñu baay seeni mbaay ak mboolem ñi mu bokkal kër gi ci seen taxawaay ci ëttu Seydina Ousmane Mbacké Noreyni. Sëriñ bi nee na rafet na te mu ngi leen ci sant saa su ne, di leen ci gërëm te sëriñ bi rek tax. Beneen bi ci topp mooy ñu sant bu baax Sëriñ Paate Amar ak mboolem ñu mu àndal, ku ci mel ni Sëriñ Fallou Amar, Sëriñ Moustapha ak ñi mu àndal ñëpp nga xam ne ñoom lañ tuddee bés bi, te mu doon lu yell lu jaadu loo xamante ni ku ko dégg xam ne lu war a am la, te lu war a am rek mooy am. Kon sëriñ bi, Sëriñ Ousmane nee na mu ngi lay sant di la gërëm, di la xamal ne la tudde gii ñu tuddee la bés bii lu sori ci moom la. Yàlla nañ ko yàgg a teewee te mu yàgg demee nii ci barke Cheikhul Khadim. Ñi nga xamante ni it Sëriñ Touba moo ko boole ak ñoom, lenn dong la am lu muy wax ak ñoom mooy Nekk ci li Yàlla digle, moytu lu Yàlla tere, sax ci ndigalu Sëriñ Touba, fas ci yéene faatu. Loolu rek la am lu muy wax ak ñoom. Ku ne aslamtu nafsi nag dinañ ko dégg, waaye boo ko jëfee it dinañ ko gis. Te ku nekk xam na ne yoonu murit jëf la baaxoo. Kon ñu góorgóorlu ci jëf ji te xam ne fu yoonu yegg rek jëf ji moo ko fa yeggale. Ñi nga xamante ni it ñoom leen bokkal kër gi di waa diwaanu Bamba fépp, duma def rek lu dul soññu leen, di jiital ci soññe bi sama bopp, ñu gën a takk suñu laxasaay te xam ne dañuy soog a tàmbali rek, waaye demaguñ fenn, ndax liggéey bi day soog a door. Te lépp loo xamante ni sëriñ bi jox nañu ko ci ndigal la ñu war mooy bu mu laal suuf, ni ko sëñ Muntaxa waxee, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, yàgg fi lool te wér. Sëriñ Ousmane, sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xamante ni mooy sëriñ Tuubaa ci kaw suuf, doon it mbégteem lislaam, mbégteem àdduna bi yëpp, yàlla na fi yàgg te wér Mbàkke. Lu dëng ci wax ji rek sama jëmm ji moo ko dëngal, waaye li ma sëriñ Ousmane Mbàkke Noreyni mii wax ngir ma jottali ko mbooloo bi, lott naa ci wax ko ndax dafa xaw a diis ci man. Maa ngi jéggalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Man gis naa ki buur sama bët, def li nii ñu magal dar manko bi maamam daroon yonen. Yaaram ki buur sama bët, yaaram bi kenn bañu laa, diggante naar ak wolof, wallaay kenn bañu laa. Di doon rahmatan mubaraka di suñu féete muy Serigne Fallou moom Cheikh Mourtala. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di siyaare waajuram, di ñaan suñu borom bàyyi ko fi ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba ak Serigne Mor mu yegg ci barkeb Serigne Touba. Sëñ Paate, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di la ndokkeel ci bis bi, yaa ngi ñi nga àndal ñëpp. Buñ ko yëgoon foofu la ñuy jaar ñu ànd, waaye sëñ Touba seedal ne fii laa ko yëgee, waaye yal nay sa njiglaay ci barkeb Serigne Touba, daraja Cheikh Ibrahima Fall.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. إخوة الإيمان والإرادة، نحييكم بتحية الإسلام، تحية طيبة. السلام عليكم ورحمة الله. Ginnaaw bu nu sante Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, julli ci sangu sangi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant bu baax ku tedd ki Mawlana Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, di ñaanal Serigne Mouhamadul Mountakha, xalifa général des mourides, Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér, ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul mu liggéey ko te ànd ko ak sago. Noonu ni ñaanale mboolem njabootu Serigne Touba yëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn. Di ziar bu baax itam suñu kilifa yi bàyyi ko, muy kilifa yi Darmanko yi nga xam ne ñoom ñooñu booleeg Serigne Touba. Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Maam Tawfeex Amar mi nga xam ni mooy xalifa bi Serigne Mouhamadul Misbah, nga xam ni lii ngeen def mel na ni moom ngeen ko defal. Di leen jot lii di ziaru njabootu Cheikh Mouhamadul Misbah gépp, moo xam Serigne Bassirou ma nekk ca Madrid Espagne la, wala Cheikh Mouhamadul Mounir mi nga xam ne mooy seen jëwriñ nekk fii ci dëkk bi. Kon ñoo ngi leen di jot li nuyoo njabootu Cheikh Mouhamadul Misbah gépp, di leen jot li itam nuyoo seeni kilifa ñoom, muy Serigne Abdoul Ahad Amar muy xalifa Serigne Paate Dior. Di leen jot li nuyoo Serigne Mbaye Amar mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibrahima Dior te sëñ Maam ma nekkal ko fii ci région de Diourbel. Di leen jot li itam nuyoo Serigne Mourtada Amar mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Bouba sama xëri radiyallahu anhum. Di leen jot li nuyoo Serigne Ibrahima Dior Amar mi nga xam ni mooy xalifa Serigne Bayti Ndonga Dior ak mbooleem njabootu Darmanko yëpp, diggante jéemul ak njaarnde ak gàddiyal. Di wax ni bis bii nga xam ni da ngeen lu ko tuddee ngir jëmi Yàlla ak yonent bi ku tedd gi Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul, biñ ciy ñëw mel na ni ànd nañu ak Darmanko yëpp, ndax kër yooyu ma leen tudd, kër goo gis lu mu sori sori bu bërëngoo ci ñetti kër yi rek lay daanu si, rawat na muy kër gu amee cëru Serigne Touba mbaa beneen cër bu mu mën a doon ci biir lislaam, ab bërëngoom ci biir Darmanko gàdd lay daanu mbaa njaarnde mbaa jéemu, te ñoom ñëpp ñu ngi ci baas bi. Serigne Fallou nga nee toog Di doomu sëñ Mourtada Amar, di suñu kilifa, nga xam ni moom ngeen defal bis bii. Sëriñ Moustapha Amar borom Thiès a ngi nii, di rakk Cheikh Ibrahima Dior Amar mu sëñ Aliou, di xalifa sëñ Béy Ndongo Dior encore. Sëriñ Jiili Amar, sama rakk di sama doomu ndey, mi ngi nii toog encore, moom lim nañ ko ci délégation bi léegi, bokk ci Gàddiyan, bokk ci Jéemul, bokk ci Njaarnde, ak sama rakk yi ma àndal moom, ñoom sëñ Bassirou ak sëñ Thiar ak Cheikh Mourtada ba sëñ Mamour ñoom, bàyyiwuma kenn. Kon Darmanko yëpp ñëw nañ ci baas bi. Di sant Yàlla nag bu baax, di sant njabootu Mbaay gi yëpp, waa kër suñu maam Omar Mbaay, di jaarale cant gi ci sëñ Pape Sini mi toog ak magam ji rahmatullahi alayhi, sama xarit Baay Góora moom itam. Waaye tey dafa mel ni ñoom liñ doon mébét ak di ko bëgg lépp, sama boroom mi ngi leen di wan firnde yi liggéey gi bàyyi seen ginnaaw dina leer, te mi ngi koy wane ci Babacar mi. Ndax ku ne boo sañoon boo dundee ba sa dund mat nga jóge fi, ka nga fiy bàyyi doon kuy fësal liggéey bu lislaam. Te Babacar lii mu def màndarga la ci ni bu ndaw yi di dox di fësal liggéeyu keneen wala feneen wala lu nga xam ne Yàlla gërëmu ko, moom mi ngi jàpp ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Dama koy wax toujours ni ko góor-góorlu, ndax nit ku ne bu nee sa kilifaa fi man, boo fi mënul it nga jéem a def effort ba ñëpp xam ni bëgg ngaa man, waaye sa kilifa du sa morom. Loolu sëñ Maxtaar wax léegi ci cofeel gu ñu am ci Sëriñ Tuubaa, loolu deret la. Cofeel gu ñu am ci Cheikh Ahmadou Kara nag, loolu jom la. Ndax ku am jom da ngay bëgg a roy ñi baax ngir bëgg leen a nuru. Deret nag ci la mbaax di nekk, ndax Alxuraan a ko wax. Sëñ biñ fi fekk léegi di doomi sëñ Modou Kara, Seydina Ousmane, bi ma waxee léegi ni ma ñu ngi fas kóllëre gi, dama ko ni kóllëre gi ñu ngi koy jàpp ngir jëm Yàlla ak yonent bi ak Seexul Xadiim, ngir daa am lu tax. Aaya bi ñuy wax wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin, man damaa jàpp ni nit gënu koo dégg sëñ Modou Kara ci réew mi. Aaya bii di wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, ma jàpp ni nit gënu koo dégg rek. Ndax lu tax mooy ku ñuy fóotloo ku ne tilim de nga war a yittewoo, waaye mag jox lay sër ni la fóotal ma ko, nga ne ci armoire bi di yebbat yu set yi, loolu kenn santu la ko. Boo xëyee songal tilim ji rek, loo ci mën def ko ci. Ma gis ni nag Cheikh Ahmadou Kara moom bu xëyee ci tilim ji la xëy, te tilim ji la gaa yi ko ñeme bariwul. Ñu bari taal ventilateur, teg der, yor kurus, te booboo gën a yomb nag. Am na bu gën a jafe boobu. Bi gën a jafe mooy nga fexe ba xam ni responsabilité bi nga amee mooy ña ca baar ba ak ña ca mbedd ma ak ña ca dansin ba. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, da ngeen faa war a fekk wan leen leeru lislaam, wan leen leeru Seexul Xadiim. Loolu mooy njàmbaar, loolu de mooy cofeel. Ndax ñun bëgg ak bañ duñ ko def ci lu dul Yàlla gërëm. Atte it duñ ko def nit ci ab comportement wala habillage, ci jikko rek la ñu attee. Parce que nit ki mën naa xëy romb la sol costume ak cravate, nga yaakaar ni ci ñu sàggan la bokk, fekk balaa dara xew ca pays ba ca xadratu ilaahi dañ koy diglu ba mu joxe ndigal, dara door a jib foofu. Nit mën naa xëy romb lay sol ay grand boubou, wa huwa kal xirdi lada rahmaani. Sëñ Tuubaa nee na léeg-léeg ñëpp riir songu benn sëriñ, fekk moo golooyam ko suñu borom. Kon mbir mi nekkul foofu, daa am feneen fu mu ne. Wa ma arsalnaaka nag min rasulin illa li yutaa bi izni rabbihi walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasul la wajadu llaha tawwaban rahima. Yàlla nee nañu subhaanahu wa taala def ni am na ci sama jaam ñi ñu nga xam ni sant naa leen, gërëm naa leen ba jox leen ay ndomba tànk. Ñooñee bu leen fakkastalootee mbaa ngeen juum, dem leen fekk leen fan dëkk, ngeen tuubal leen, ñoom ñu tuubal Yàlla. Buñ tuubalee Yàlla dinañ fekk Yàlla di borom yërmande. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fassan xalisal qalb lan faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta fa tawakkal ala Allahi. Yow Muhammad nag, liñ lay def ngay buntu yërmande ak buntu njëgal lépp, boo gaawoon a mer di dindi responsabilité bi la jox. Dañoo gis ni gaawoo mer, te ku jaaxle bu ñëwee ci moom nga ci yow nga gindi ko, ku am problème bu ñëwee nga faj aajoom, bu nit meree doo mer, bu lu jaxasoo nga lijjanti ko. Ñu xam ni am nga patience ak dal gu toll ni wut umma bi yépp, xeet wi yépp ba yónni la ci ñoom, moo tax ma jox la responsabilité bi. Waaye boo doon boddee nit ñi, kon ma nangu li ma la jox, jox ko kenn, mbaa nit ñi sax duñ fi toog, dañuy dem. Jikko yooyu nag dañ gis ci seen sëriñ Cheikh Ahmadou Kara.
Ndax li mu wuuf, li mu wuuf, ku gaaw a mer mënu koo wuuf. Lim jaboote it, ku sa ndab ndaw mënoo leen a jaboote. Nit faaw nga yor xol bu mag, mën a encaisser lu bari, di dégg lu ne, di dënneeru, di xam lu ne ba noppi doo ko wax. Dara di la metti nga mel ni dara mettiwu la. Di xuus fu nga xam ne ñëpp dañuy yaakaar ni yow ci ñi dëng nga bokk, fekk ca xadaratul ilaahi balaa danaa def ñu tàggul. Foofu nag lañ koy xool. Loolu mooy cofeel. Waaye li ma ni ci deret la, te sax cofeel gii ku ko am, ku am jom war laa jéem a roy mbaa mu bëgg la. Li ma ni ci deret la nag, ñun Serigne Touba mi nga xam ne moo atte jamono, ñun Darmanko, Serigne Touba mi ñëw ngir atte jamono, rasulullahi moo nu jàngal kan mooy Seexul Xadiim, moo nu ko jàngal de. Ca xajjatul widaa, aj ga mujj aj, ba mu taxawee ca Arafa, jël kaala gu weex, kaala gu ñuul, kaala woo, jël kaala gu weex teg ko ci kawam, la woo suñu maam Abi Ayyub al Ansaar yi ba mu ñëw, mu ni ko kaay ma laa biir la. Mu ni ko maa ngi lay diglu. Mu ni ko yokkuk lislaam, leerul lislaam, boo fi jógee dina gàddaay, dina ba am 1000 at yu tegal, dina gàddaay dem soowu jant. Tuubaa li man balaxa, Tuubaa texe li man balaxa ñeel na ka fekkee mi ata alf baada rabi. Yaakaar naa si Murtala noonu la ko waxee ci xadis bi. Texe ñeel na ñi fekk 1000 at ak 400 sama ginnaaw. Ñu xalaat ku ne jaar na fi, waaye xam na ni baada alf sanatin, ginnaaw 1000 at, kenn rek moo fi wane luy nuroog secret yonent Yàlla Muhammad, muy Seexul Xadim. Ba mu ko déyee suñu maam ca aj googa nag, suñu maam ne ko waaw, loolu bu ma ci bëggee jot naka laay def? Mu ne ko takkal jihaad, bul bañ sa dara tuuru, génn réew mi, defal ay futuhaat, ubbil lislaam, bul taxaw mukk, boo dee yar sa njaboot rek, da ngeen mas a fekk ji loolu ma wax. Suñu maam Abi Ayyub Ansaar yi génn ardu Xijaas yépp di xare, di xare ba Istanbul ci Turquie lañ ko reyee, ñu jullee ko denc ko ci Istanbul. Avant muy dee nee na njaboot gi booy leen di bu leen taxaw. Ñu ngi xare ba dugal lislaam Espagne. Ginnaaw bi ñu ñàkkaat pouvoir ba ñu amoon ci Espagne, génnaat dugg Maroc, di xuus ba agsi fii ci Mauritanie. Boo demee Mauritanie da nga fekk giir gu ñuy wax dawal xaaj. Ñoom la Sëñ Tuubaa naan xadintaha naxju xadaa il xaaji fii xas di sari sayxina dal xaaji. Téere wax naa mas Sëñ Tuubaa mas naa wax suñu maam ni sëñ Ndonga, sëñ Paate, sëñ Ibra, sëñ Gumba ak sama xarit ni leen téere bii di naxju seen maama ko liggéeyoon, ginnaaw bi ceddo yi sonn ko sonal ko, mu jàkkaarloog ceddo yi ba far fàtte téere bi, ma doxe ko ginnaaw nag man defaraat ko ngir wii bu fekk ko ci bàmmeel. Dawal xaaj googu suñu maam ñëw nekk Mauritanie, ne fa ba sanc Waadaan, moom Mouhamadul Amin ak Seydi Ousmane ak Aboubacar. Suñu maam Mouhamadul Amin def istixaar, gis ni suñu borom jox na ko ndigal ngir mu ñëw Kajoor dugal fa lislaam, samp ko fa, mu tàggu ñaari magam ni leen maa ngi dem. Ànd ak ñi mu àndal, mbooloo mi mu àndal di xuus, di xuus ba dugg jéemul, sanc jéemul ci jiimul muharram, 3 fan tam xarit. Jiimul muharram maanaam mooy ginnaaw suba, wala boog suba sax 3 fan, wala boog bi weeru teroo ci ñetteelu fan bi la sanc jéemul, tudde ko jiimul muharram. Ni njaboot gi su ma jëmbatee lislaam tem taxaw te dëgër, toog leen te xam ne lislaam dana daj Kajoor. Guy yii laa leen di jox, bu ma faatoo suul leen ko ci bopp yi ak tànk yi. Bu jebbee xam leen ni lislaam dana fi sax ni guy gi jebbee. Bu dee nag randu leen ci xuus jéem a avancé dugg ci yeneen réew yi xam ne mun leen fee saxal lislaam. Suñu maam toog foofu di jaamu Yàlla ba buur bu ñuy wax Laman Déthié Njoogu ñëw tuub ci loxoom. Ñëw ni ko damaa am jafe-jafe, sama jafe-jafe mooy lan la fu li fakk te Jolof daa not réew mi yëpp, ñi mu leen di laaj impôt suuf, Kajoor di yanu ay booli suuf di yóbbu, mu koy sëkke ay gétti xar ak gétti fasam. Ñeneen di waa Bawol mu leen di laaj mbopp, Waalo di yóbbu keccax, Saalum wëttéen, ku ne mu forcé ne nga yóbbu impôt par force. Laman Déthié Njoogu loolu naqari ko, mu ñëw ci maam Mouhamadou Amine mii sëriñam, ni ko damaa bëgg a dem xare ji ak Lalla Fuli Fakk ba ma joxee ndigal. Mu listixaar ni ko sama borom nee na boo demee mu rey la rey gu gaaw gu ñaaw. Waaye nee na jigéen ji mu gis boo ko takkee ba am ca doom, doom ja ba amee 18 at, bu demee ak lu mën a xew dina ko rey. Mu ne ko jigéen jooju fu mu nekk? Mu ne ko demal Bawol ca Buur Siin laa. Am na doom jigéen, ñaari doom yu jigéen, kenn ka wàlli yoo koy denc, kenn ka buur a koy denc. Laman Déthié Njoogu dem fekk fa ñaari ñaari ngóone ñu di ay doom baay.
Mu jël kenn ka soxna, kenn ka mu ni sama sëriñ bi ma wan leer gi wàllu Yàlla moom laa ko yët. Mu denc ko am ci doom muy Maam Gumba Ngoone. La man dégg sëf Njoogu doom dem am mooy Amari Ngoone Sawel. Bi ma amee 18 at la dem attaqué ji lan la puli fàkk ray ko. Maam Gumba Ngoone waajuram maam Mouhamadou Lamine ki ñu ko indil muy Ngoone Diouf, mu denc ko am ci Maam Gumba Ngoone, tudd ko yonent Yàlla Muhammad. Wilaaya gi ak leer gi ëpp ko doole ba yaram bi xeesul ñuul mu nekk métis. Naar yi bu ñu jógee Mauritanie bu ñu ñëwee naan haa huwa ahma, kii de yaram bi daa gumba ndax xeesul weexul, ñu xeesul ñuul, ñu ni gumba Ngoone gi. Mun leen xaw ma gumba ngee nga wax xaw ma, waaye man Mouhamadou Amine dogal naa ci moom gumba na ci lépp lu bon, lu araam du ko jege. Kookoy Maam Gumba Ngoone. Alxuraan la sañce gàddeel doon wàllu yu kaamil, nekk fa di liggéeyal lislaam, di tuubal ceddo yi ba Yàlla dogal ak leeram gi di ball ba 1895 Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ku ko dégg jóg dem siyaara ji ko ndax mooy xet li àddina ak àllaaxira, bi mu wootee ci Mbàkke Kajoor naar yi ne tekk di diglu. Ku ne da ngaa toog fekk Sëñ Tuubaa, waaye Sëñ Tuubaa xam na bu baax ña ko yonent Yàlla Muhammad booleel. Tànkam bala jël ñëw Adullaahi jaar gati ndonga ñëw Kajoor fekk si leen. Bi mu ñëwee Njaarnde jéemul gàdd tund bi magi dara maa ngi ko yëpp daje. Ñu teral ko ni ko yaakaaroon nañ danga nu teggi, mun leen du ma leen teggi mukk. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sama sëriñ moo ma digal ñu naan nemm ko deretam ji ne fi. Keroog la dara maa ngi koy ànd ak moom. Moo tax ku leen fa njëkki, ñoom de Sëñ Tuubaa dimbali na leen ba Sëñ Tuubaa ñëwee fekk si leen di leen ni fajtahidu, farlu leen. Li annanii ngir man Ahmadu wajadtu naasa fil fudul, fekk naa réew mépp ci jaaxal. Walakin nii waaye man uxaawilahum sama mbir mooy ataa adxalahum fil haqq, jànkoonteeg nit ñi ba dugg ci dëgg. Walakin wajadtu abaakum fil haqq wa kuntum maahum fil haqq. Waaye yéen de leeru rasulullahi gi nekk ci seen maam yi tax na mun leen mooy Yàlla, yéen a ngi ci dëgg, kon neen góorgóorlu. Ñooñu nag seen sët yi laa àndal ñëw fii. Sëñ Gumba sama xarit radiyallahu anhu moom la Sëñ Tuubaa njëkk a jox sirru Allahu nuuru samaawaati wal ard masalu nuuri yi ca digg Kajoor. Loolu yaakaar naa doy na sëkk ndam. Sëñ Paate Joor, Sëñ Tuubaa nee na ko kataba Allahu tabaraka wa taala anna Paate Amar ja'alahu Allahu min allazina laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanun. Paate Amar, sama borom bind na ca lawhul mahfuus wax ni bis penc bu wali yi di jàq, yonent yi di jàq, Paate du jàq. Sëñ Bayt Ndongo Joor, Sëñ Tuubaa ko woolu ba mu ñëw, mu ne ko Alxuraan a dox fii guddi ñëwal boppam ni ma Ahmadu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma ni nga mel ci man kenn melul ni ci man, waaye Ahmadu sa taalibe ba ca jéemul de guddi gu jot muy kër këri ci man, te nga koo teral. Ni ko teraanga jooju Alxuraan demandé ci sàkku ci man nag moo tax defal naa la ku la gis dem àjjana. Keroog moom départ dem Daaru Salaam laay njëkk a jaar ci sama xarit ba sëñ Masamba Diop Sam. Cheikh Ibrahima Dior keroog ba mu rañaanee di fekk Sëñ Tuubaa lu mu ko wax, yaa sayxanaa yaa Ahmadal Mbakki yaa man tafuuqal jiila yaa wali, yow sama sëriñ, yow mi nga xam ne yaay ko jóg Mbakke, ku tedd yaa ko gën a tedd, yow mi nga xam ne kawe nga sa maas yi, wali yi doo def morom, yow doo def morom, yaa gën ñëpp. Yaa man tanuuru xal ba man taallaqa bikum li wàcci zil jalaali mutlaqa, yow mi nga xam ne yaa sa taalibe fu mu nekk lu mu lëndëm lëndëm yaay doon leer buy fexe ci xol bi di ko leeral ma am fu mu jaar. Ca feeba naan ko yaa seexanaa yaa nurunaa yaa xutbanaa ajib du'aana wa amin wana. Fekk ko Sarsaara, Sëñ Tuubaa ni ko Ibrahima, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xasida gi mooy hamdi wa sukri li man. Moo tax Ahmadu mii nga xam ne fu ñu ko fekk mu yëkkatil nu xasida ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak Darmanko, yëkkatil nañu ko ca Géejawaay, yëkkatil ñu ko jàdd ya, yëkkati ko jéemul, yëkkati ko Njaarnde, yëkkati ko fii ci Tuubaa, yëkkati ko fu ne. Daa xam secret bi ne ci biir, xam ne ni Darmanko am na ci cër. Li tax moo waxee Darmanko nag du caagéen dañ maa tudde bis bi, déedéet, waaye xamle wàllu yu jaamu Yàlla la, te nit dina ci yokkoo, nit dina ci jariñoo. La waral Cheikh Ahmadou Kara Mbacké ñëw kër sëñ Ibnu Amar, jël fa soxna Njóoba Amar, xam na ko. Waxtaan nañ maak moom, mu ni ma sa bàjjen bii ci kër gi, dama ko ne yow kër gi doo fi soxna, doom nga fi, rakk nga ci man, ndax Seydina Ousmane la jur, ndax sëñ Ibnu ak Seydina Ousmane nañ meloon. Kon nag Babacar, jokk nga kóllëre sa waajur nag, ku mu jur nii nga mën a mel. Maa ngi ak bandu Seydina Ousmane bu nga xam ne mi ngi sama oto, te band boobu moom moo ma ko jox, te band ba ñu bari amuñu. Ñun nag fu mbaax nekkee yéene nañ la ko, tarixa bu baax yéene nañ la sax mbaax, waaye li Sëñ Tuubaa am doy nañu sëkk. Sëñ Tuubaa dong leen gëm. Seex Alxaaji Maalik ca Tiwaawan lu mu am ginnaaw Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa, suñu maam Maam Gumba 7 at la ko téye, def ci moom lu nga xam ni ko boo demee Tiwaawan réew mi benn dégg. Waaye suñu maam nag keroog ba mu defee xalwatu.
Suñu borom xamal ko ni ko leer gi wàcc na, dina dëgg tànkam bu tedd ba ci sa suuf si, muy Maam Gumba. Ba mu defee xalwatu, suñu borom da ko ne leer gi wàcc na, dina dëgg tànkam bu tedd ba ci sa suuf si. Keroog ba Sëñ Tuubaa ñëw njaar dafa fekk Alaaji Malik. Waaye avant Sëñ Tuubaa di ñëw nag, mag ñi nee ko Gumba, mu ne ah Amar, ñu ne ko waaw, Alaaji Malik mii di jiite jàkka ji sell na te tedd te baax de, jàngale rek ak jaamu Yàlla, ndax du moom nga ñu doon wax te xalwatu ba? Mu ne déedéet, kama sa borom doon wan te xalwatu ba daa mu kaala woo kaala ak suuf muuru, war ci daaba jóge penk jublu soowu beeg seen gi nga xam ne kii mooy atte àddina ak àllaaxira.
Na xam ji waay, waaw, na xam ji waay, na xam ji waay, jikko Yonent la lamboo. Def li nii magal daam borom Gabon. Mënee fu la lim ay Mbàkke ngëneelam yeeg boromam. Sëriñ Tuuba fu nuy raaseeti waaju mel ni mii mbër, def leen nii ñu magal Sëriñ Tuuba. Woyof na ca kaw te diis ca biir boromam. Fu nuy raaseeti ko bu jógee bu geesoo, def leen nii ñu magal daam borom Gabon. Day romb dërëm ya jëm ca mbirum boromam. Ku ban bi xutbu Sëriñ Tuuba, ku ban bi xutbu bay raasi moroomam, def li nii ñu magal Sëriñ Tuuba. Du gis bu ni mel ci ji jamonoy boroomam. Ku yeddi ba tax nga bëgg ni maay moroomam. Sëriñ Tuuba daam borom Gabon defal li mu def te wax li mu wax boroomam.
Cey. Xam naa jotaay bi buñ ko toppee dina guddi de, te xaw ma fuy tey jaam ñi toll, te ñun dañoo xëy Sëñ Tuubaa ba bu tàmbalee duñu xam ami frais. Waaye daal xam naa ne foofu ma tolloon ba Ahmadu yëkkati li mu wax, xam na ko bu baax. Ku yaakaar ni yaay moroomam, defal li mu def. Ku munta dem Gabon dellu si, xamal ni doo daam, daam du yow. Li lay xamal Sëñ Tuubaa amul morom ci réew mi, Sëñ Ahmadu, dinaa leen ci leeral tuuti. Sëñ Tuubaa keroog nga xamee ni ñëw ni Njaarnde, ba nga xamee ni Maam Gumba teertu na ko ak magi Darmanko yëpp, julli jot, Sëriñ Tuubaa fexe ci kër gi ànd ak Maam Gumba telli Sëriñ Tuubaa moo tax ñu xam ne waxtu julli jot na. Biñ jëm see ci daqaar gi fi Alaaji Malick toog ak Maam Gumba Amar, fi Alaaji Malick toog ak waa dëkk bi di jàngale, mu seen Sëriñ Tuubaa mu ànd ak Maam Gumba Amar di ñëw. Mag ñëpp a ngi toog, magi Darmanko yi ànd ak Sëriñ Tuubaa encore. Alaaji Malick ku ñàkk ki ñaan la, ma wax leen loolu, ñu bari duñ ko wax ci rajo yi, télé yi. Dafa wax ni yéen ñiy jàng ci man, moo xam kuy jàng tafsiru Jalaalayni mbaa ngay jàng Sayxu Xalil mbaa Risaala mbaa loo mën a jàng, na nga xam ni tey damay xerawlu. Kii génn ci kër gi ànd ak sama baay di ñëw, ndax moom daa wax naan ku musta gis sama baay Ousmane, boo gisee Maam Gumba xamal ni sama baay a ngi nii, ndax mooy sama baay. Mu ni kii génn ci kër gi ànd ak sama baay di ñëw, moom lu ku mas a gàtt laaj ko laaj boobu, parce que moom la Yàlla xamal xam-xam bi biir yi ak yi biti, li ko Yàlla xamal xamal lu ko noonu. Loolu boroom xam-xam bu rafet xol a koy wax. Bi Sëñ Tuubaa ñëwee, Maam Gumba génne der bu mu fonkoon lalal ko ko ni ko Ahmadu, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sama der bii du ma ko lalal ku dul ko ma yaakaar ci yow ngërëmul Yàlla, te daa koo yaakaar ci yow. Sëñ Tuubaa ni ko sa yaakaar du tas mukk. Alaaji Maalik daal làqati kaala gi ne woon ci baatam, lal ko ci kaw der bi, ni ko Mbàkke maa ko barkeeloo. Loolu ku rëy du ko def. Sëñ Tuubaa jox, am na ñuy wax ci télé yeeg rajo yi naan jiitante, jiitante amu fa. Almaru faqiihu daarihi, ku ne yaa gën a xam sa kër. Maa xam foofu, maa fa dëkk. Ñuy wax ci télé yi li ñuy wax du dëgg. Jiitante amu fa. Sëriñ Misbaax moo ma nettali ni ma, maam Cheikh Naara ko nettali ni ko Sëriñ Tuubaa ba mu ñëwee nit xëccoowu ak moom daraja. Alaaji Malick moo ko liqaamal juróomi waxtu yépp, Sëriñ Tuubaa jiite ko. Alaaji Malick foofu la jëlee xalimaam bind ni Sëriñ Tuubaa hadiyati mujibuha kilaabu, maa ngi lay jox addiya ju nga xam ni cofeel rek ko waral. Mahabbatan yaa ayyuhal xubaab. Addiya ji nag ab kaamil la ak xaalis bu mu fas ci musuwaar, ni ko addiya ji cofeel la ko waral. Adaama rabbuna lana xablu wisaal. Mbàkke, maa ngi lay ñaan buumu cofeel gi dox suñu diggante nga téyel ma ko, kenn doyu ma ci, yaa ma ci doy.
Wa kuffana sarra la si adawisa te nga fogal nu noonu seytaane si taxaw bëgg maa bëgg laa bëgg a dox suñu diggante, mooy ñi taxaw di wutal Sëñ Tuubaa morom. Sëñ Tuubaa bu tëriñ këyit bi teg ci ni ko jazaakumoo xayra jazaal wahhaab. Sëñ Pape, Yàlla Sëñ Tuubaa nangu addiya Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ko joxeel addiya, moom moo la koy fayal boppam. Addiya daa diis, Sëñ Tuubaa daf ko attan. Léegi nag xew na ku ne koy laaj, waaye Sëñ Tuubaa la wóori moom. Dégg nga li may wax? Sëñ Tuubaa bi tër ci kayit ba ni ko jazaakumoo xayra jazaal wahhab. Maodo, yal na la Yàlla fay. Wa fi safal wi daal di laa tartaabu. Cofeel gi nag, wóolu gi ma wóolu ba dénk ma ko, bu ci sikk sàkk dara. Wa fi safal wi daal di laa tartaabu aw koy falaa ah mun ma ko ñàkk a téye. Wal Mustafa mu jaabu imaamuna waxit la laa nuhaabu. Dinaa ko téye ndax Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo tax ma koy téye. Cofeel googee Alaaji Malik kaamil ak addiya la jox Serigne Touba ngir nangul ko ni ko Yàlla def. Kon Serigne Touba amul ndend, bind na ko, wax na ko. Ku baax ku ne nag nangul na la la Yàlla jox, looloo ko may dara ju koy jëm am. Boo gisee Sëñ Modou Kara raw ñu bari, dafa kennal Serigne Touba. Maa ngi ziar baax Sëñ Lamine Kane, dama ko fekk fii dañ bokk kuréel gi nga xam ne mooy sëti Seex Sëñ Tuubaa yi di ca liggéeyal Sëñ Tuubaa, muy kilifa bu wàcce boppam te wayefal boppam te mënoon a gis loolu, ndax maamam kenn jiitu ko ci kër Sëñ Tuubaa. Buñ toppee waxtaan wi du jeex, dañuy tënk di sant di gërëm di wax ne Babacar kontaan nañ, famille Mbayeen bi yëpp suñu xol sedd na. Lii nag defalu leen ko sëñ Maam Tawfeex ngeen ko defal ak i rakkam, Sëriñ Murtada Amar Gàddiyal ngeen ko defal, ndax mooy suñu kilifa, ndax xam ngeen niñ demee. Sëñ Ibra Joor Njaar nga ngeen ko defal ci jéemul, ndax xam ngeen niñ demee, suñu kilifa la. Sëñ Abdul Ahad ngeen ko defal. Kon ñun lii dañ leen fee teewal ñoom, waaye dara man ko ngeen ko defal. Bi ñëwee nag fekk fi Ahmadou mii, suñu xol sedd na, ndax moom mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa seenu cër du réer mukk. Sëñ Tuubaa dafa laaj sëñ Maxtaar Bintaloo ni ko nit Yàlla yi ma fi jiitu woon nuñ daan def ak seen waay buñ ko gërëmee. Sëñ Maxtaar Bintaloo ni ko am na ci ñu nga xam ne dañ lay joxu tur nga di ko liggéey, am na ci ñu nga xam ne it xanaa di la ñaanal rek ab am yaakaar. Waaye nag mu ne ko boo faatoo nag, mu ne ah xanaa nag nga sa doom jaayi mbaam lijjanti ji ko mbaam làqatu ko. Mun leen ak maa wuuteeg nu may def ak saa waay. Sëñ Maxtaar Bintaloo ni ko Mbàkke buñ ko mën a xam, mun leen man ku ma gërëm deret ji laay soppi ngërëmul Yàlla. Lu taxat ci moom ba ilaa yawmi ba asoon doon ngërëmul Yàlla. Ku gërëm ku ko liggéeyal bu la gërëmee ma gërëm, te man ku ma gërëm Yàlla gërëm. Sëñ Tuubaa moomee nag la maam gu ma asa liggéeyaloon ba mu fayee ko ci xasaay. Ndax loolu dama ko tënk rek, ndax mënu ma ko ñàkk tënk, ndax barab bii day barabu xasi. Sëñ Gumba sama xëri radiyallahu anhu dafa jébbal boppam Sëriñ Tuubaa. War naa ko mën a wax, waxuma ko ngir xasida ñëpp am nañ cër, waaye pour leeral la. Waxuma koy ngir li muy sama maam, dama ko wax ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa daf koo mayoon ci xasida, mu siyaare ji Sëriñ Tuubaa njaareem. Sëriñ Tuubaa boole ko sëñ Masina Faati Xari, wax leen wax leen fas leen ko leen boo ko amul woon, boo ko amee soof leen. Ku ci njëkk a génn àddina sa morom na ko sa morom jullee, sang ko, sang ko, denc ko. Sëñ Masina Faati Xari jóge ci leen dara man di dem ci lisaate di seeti ay bokkam, jaar pencum gàdd ni naa ziyaare sama mbokk mi. Ba mu koy ziyaare muy sëñ Gumba sama xarit, fekk mam ma Demba Lam maami Ahmadou mii wéeru ci buntu bi di jooy. Maam la ci baab ci ngéwal bi yëpp rek. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko sëñ bee ma woo léegi ni ma damay wuyu sama borom, waaye Jaalibatul Maraaxib laa bëgg a mujj a dégg. Ma deng tàmbali yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumatuhu Muhammad bismillahi wa huwa rahmanu wa huwa rahimun xaabil aman alhamdulillah, di dem ba ca feew Jaalibatul Maraaxib. Ba mu demee bay jeexal ca bay du mujj ba, maam Gumba Asta wàcc liggéey. Maam ma Demba Laam ñimeetu la dugg ci néeg bi, ñimeetu la dem ndax ndigal ko fa bàyyi. Sëñ Masila Faati Xariñ egsi ni ko lu xew? Mu ni ko sëñ bee wàccu liggéey. Mu ni ko saa borom ba ca njaar yi, ndax ñoom sëñ Tuubaa saa borom lañ ko daan wooyee, ndax mooy moom moo ma joxoon ndigal ni ma ku fi mujj jox ko ndigal, jox ma ndigal, kon ñetti mën na dal. Ginnaaw moo fi njëkk a jóge nag du ma dem si ci lisaate laa moo ma taxoon a jóg, waaye sëñ Tuubaa fii la bëgg ma ñëw defar ko, sang ko, sang ko, jullee ko, denc. Moo tax yéen ji ma amoon mooy buñ joxul woon Ahmadou mii mu yëkkati xasida yi, man ma barkeeloo ko ca foofa jox ko mu yëkkati xasida, ndax moom xam na, man xam naa. Kon nag ah yow sëñ Babacar, addiyee naar de du bari, waaye nag war naa mën a gaaw.
Waaw, ndax xam nga ko waral mooy maanaam yéene lañu am, ndax bis bi jàpp na ne ku fi ñëw ñun nga fi ñëwal, te waroon na noo ñëw fii ba ca suba jiitu si fi gan ñi. Waaye nag bu ñu loolu rawee, ñu ànd ak ñun amul ñu dul ñoom, muy Darmanko yi ñëw rek ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa, di ñaan Yàlla jàmm am ci kër gi. Waaw, Yàlla Sëñ Tuubaa def jàmm, defal leen jàmm, defal na ko ci barke Serigne Bassirou Mbacké, barke Serigne Mountakha. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Kon xanaa bu ñaan jotee, ñu ñaan suñ kilifa, jox suñ kilifa gi mu ñaan, suñu Moussa Amar borom Thiès, suñu waajur mu ñaan.
Amar Joor.
Ndiarndé TV, site d'information générale bu am solo mbokk yi, bu ñu leen indil, boo xam ne daf leen di jagleel mbokk yi ay programmes spéciaux. Mbokk yi, Ndiarndé TV daal sunu yëfa.
Darmanko dunu daw, xanaa na de dana jeex dunu daw.